Salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Tey nag damay ñëw def benn vidéo. Vidéo bi patriotes yi ñoo ko moom, du vidéo sociale, vidéo patriotes yi la. Babacar Touré Kewoulo, yow bu ñu nee pecc mi neex na wala ataaya ji fuur na, nga ne tànk laa ko fuurale. Yow kenn xamul loo gëm ak loo gëmul. Bu la neexee nga vert tey, suba nga jaune, gannaaw suba nga bleu. Yow yépp sénégalais yi moo tax nga taxaw naan régime bi fi nekk dafa jàpp doomu Amadou Ba, xale bu innocent, xale boo xam ne deful dara. Ma ne xale bu innocent du jël ay des centaines de milliards di ko joxe, di ko wecci ak ay moroomam, di ko am fu mu koy dugal, di ko paasante ci compte wala compte. Xale bu innocent du jot ay centaines de millions di ko yàq, di ko gaspiller comme ku yor ñaar dërëm. Nga ne xale bi innocent, boo xoolee kanam gi xam ne dafa innocent, xale boo xam ne dafa yaru. Ah, kon daal kanam gu innocent ak air bu yaru, kon loolu waruñu cee condamné ke ku ci xool nit rek war nga ko cee mën a juger ni kii innocent la. Kanam rek mën nañ cee juger ne kii innocent la wala kii deful dara lu bon parce que xale la, kenn waru koo tëj parce que doomu Amadou Ba la. Nga ne waa jël nañ ko tëj ko ci kaso bi te Amadou Ba xoolu ci loolu yépp taxul mu génn wax. Amadou Ba du génn wax ndax sàcc la. Amadou Ba bu APR, ex APR, du génn wax ndax sàcc la. Waaw, dafa sàcc alalu askan bi te Ousmane Sonko da ko wax. Jomaay mii di wax tey di ko woo di ko recevoir, moo toogoon ne ah ne dallu Macky moo ko gënal Amadou Ba. Waa Jomaay, yow yaay kan? Yow danga ñoo war a wax yaay kan yow, ndax say vaar bu ñu la koy tegal, boo dee gor la, dangaa war a xëm, dangaa war a xëm wala nga xaru. Mais est-ce que yéen ça va? Yow yaay génn bëgg a défendre yow Kewoulo, nga ne waaw Amadou Ba, Jomaay daf koy yéex a recevoir parce que mën na koo dimbale ci Sénégal, mën na koo defal li ma ne mënu koo dimbale ci lenn, ndax mi ngi fi woon pendant 12 ans. Lan la fi def lu dul dette cachée? Amadou Ba, il a été ministre de l'Intérieur, il a été, excusez-moi, il a été ministre des Finances. Ba mu fi nekkee la bor yi gën a bëri ñuy leb ci moom. Il est comptable de ça. Sàcc googu Macky Sall doon sàcc, Amadou Ba sàcc la ne moom, ndax il est comptable du mandat de Macky Sall, du bilan de Macky Sall. Kon boo nee dañ ko soxla pour mu ñëw conseiller leen, ma ne soxlawuñu ay conseil am, na ko téye. Bu ko Jomaay woowee tey, c'est parce que politiquement dafa bëgg a jàmmaloo Ousmane Sonko, waaye Amadou Ba ne fait pas le poids devant Ousmane Sonko. Ndegam Jomaay mi président de la République tey, il ne fait pas le poids devant Ousmane Sonko, waxuma la ak Amadou Ba. Amadou Ba boo gisee mu ne tekk tekkaara, waxul deful dara, parce que xam na ne sàcc la, ay dossier da koo épinglé. Moo la gën a xam ne alalam ji mu yor, nekk Sénégal premier ministre sax pendant des 20 ans mënu la koo may, ministre des Finances pendant 20 ans mënu la koo may. Kon xam na ne sàcc la, moo tax mu noppi. Kon nag bul ñëw di ñu gëm la naan Amadou Ba il est clean, ah kiiwul, mën na leen jox ay conseil, mën na leen a jàppale, mën na moom il a un agenda, mën na leen a boole ay nit yu leen lebal. Ñun soxlawuñu loolu. Ñun on veut se défaire de l'Europe. Ma ne le Sénégal veut se défaire de l'Europe. Sous région bi la bëgg di lebee, di régler ay problème am. Waaw, loolu moo am. Ma ne Jomaay bu amee ku muy déglu, bu doon gor la am ku muy déglu, Ousmane Sonko la war a déglu, ndax Ousmane Sonko moo ko ne riig fa mu toog, mu toog fa. Parce que Ousmane Sonko stratégie politique am ak vision bu ko Jomaay toppoon rek, heure bi Sénégal dépassé na fi. Mais Jomaay moo dem jëli xaj yeeg mbaam yeeg sàcc yeeg raykatu nit yi, dugal leen ci, bëgg leen a dugal ci gouvernement bi. Waaye ñu ngi koy xaar. Ñun dawuñu, delluwuñu ginnaaw. Ma ne dawuñu, delluwuñu ginnaaw. Daa bëgg beneen premier ministre, bu ko jëlee ñu daaneel gouvernement bi mu jeex tàkk. Ma ne premier ministre beneen bu mu fi fal, ñu daaneel son gouvernement. Ñoo ko wax, dewuñu, delluñu. Te Assemblée nationale boobu moo koy daaneel, te ñun mënuñoo mënul dissoudre Assemblée nationale te amul 2 ans. Waaw, te bu ñu neexee sax nag Assemblée nationale boobu dañ ko fa naan rëjj mu eggale mandaam 5 ans, parce que loi yooyu mën nañ koo voté. Ñun Assemblée nationale ñoo fa yor majorité. Lu ñu fi deful dañoo neex. Waaw, luñ fi deful dañoo neex. Ousmane Sonko moo baax rek te am kersa. Ousmane Sonko moo baax rek te am kóllëre, topp Jomaay ci li ko neex, mu koy valseloo. Waaye bu amul woon lu muy rus wala lu muy jomb, Ousmane Sonko bu amul woon lu muy rus wala lu muy jomb, kon heure bi kenn waxatul digganteem ak Jomaay. Kon leeroon na bu yàgg a yàgg, kon gënoon naa leer ni mu leeree. Ma ne arrêté leen seen manipulation yi. On n'a pas besoin de Amadou Ba, on n'a pas besoin de notre ex-ministre pour aller de l'avant, parce que Sénégal ñoo ko suuxal, ñoo wan na alalu Sénégal, ñoo sàcc alalu Sénégal, ñoo doon nappaaje jeggi Sénégal. Kon may leen ndeyu jàmm nit ñi, may leen ndeyu jàmm nit ñi. Loolu lañ leen wax. Yéen ku ngeen yeb? Yéen kan ngeen yeb? Mais arrêté leen yenn yi nag, yëfu naafeq la. Yenn yi yëfu naafeq la. Yenn journalistes yi naan waaw, Amadou Ba mun na faire décoller le Sénégal, il peut aider Diomaye. En quoi? Il était là quand le Sénégal sombrait. Il était là présent dans le gouvernement de Macky Sall. Lan moo tax terewul loolu? Parce que tapet la, tapet la, ñemewu ko woon a wax Macky Sall. Su ko waxoon mu dàq ko. Ki fi nekk nag tey doon premier ministre tapetul, rusul, amul lu muy ragale kenn. Waaw, day wax li mu war a wax, jëf li mu war a jëf. Kooku mooy Seydina Ousmane. Ragalul, xoful, delluwul ginnaaw. Ma ne yéen a sombreloo Sénégal. Tey bu sénégalais yi di pene mu metti, ñoom ñoo ko waral. Ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg a woo ñu defaraat Sénégal, ñooñu ñoo yàqoon Sénégal. On ne bâtit pas avec des destructeurs.
On ne bâtit pas avec des destructeurs. May wax nag ngeen naan waaw, mën na koo jàppale, mën na koo lii, mën na koo laa, mais arrêté leen, arrêté leen. Diomaye Faye bu gëmee ne ñi yàqoon Sénégal ñoo koy jàppale, na leen woo ñoom ñëpp. Man damay xaar rek courage politique bu muy am rek ba dàq ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko. Na ko def une bonne fois pour toutes, ñu won ko ne ko nag Sénégal moom moomu fi dara, contrôlé wu fi dara, Sénégal ñooy boroom. Yow njàb bi tey nag, yow ku waya di nga, yow ku ñàkk jom nga, ndax defaloon naa la fi vidéo ngay mel ne lu ma la munta wax. Yow gis nga sa bopp, yow da nga soof, da nga soof te danga ñuy bëgg a soof ñun patriotes yi. Yow amoo looy taxaw naan waa Diomaye Faye bu ko neexee mën naa départir de Ousmane Sonko parce que moom mooy le président de la République, mën na décider. Waaw, loolu xam nañ ko, mais yow yaa taxaw nga taxaw ne waaw, quand on fait face à un premier ministre rebelle, on ne peut que se comporter comme ça. Nga ne Ousmane Sonko c'est un premier ministre rebelle, donc Diomaye Faye lu ko neex lay comporter woo. Yow da ngay kàcc, yow da ngay kàcc laa la wax. Te gis nga, waxoon naa la bi passé ne la loo rus ak loo ragal ñoo yem. Jigéen nga, moo tax bugguma egg ci yenn yi ak yow. Jigéen nga, jigéen laa, moo tax bugguma egg ci yenn yi ak yow. Yow premier ministre da nga koo bañ ba ñëpp xam ne da nga koo bañ, mais fiche nous la paix. Ŋaangal mu wadd. Bu dee dëmm nag nga dëmm nga nag nga lekk ko, mais ŋaangal mu wadd. Yow afa waxu nafiq rek ngay wax. Soo bëggee dem ci Jomaay, taggal Jomaay, waxal Jomaay lu la neex, mais dama ne premier ministre nga bàyyi ko lañ la wax. Dégg nga, du yow yaa koy traité de premier ministre rebelle. Rebelle bi waxoo ko dans le sens de rebelle de la Casamance, da nga ko wax ne moom il se rebelle. Lu comprendre naa ko parce que du ma dof, magum jëmm laa. Donc yow yaay wutal qualificatif Ousmane Sonko naan c'est un premier ministre rebelle et face à un premier ministre rebelle qui ah koo xam ne doo def luñ la wax, lu la neex ngay def. Yow yaay jugé Ousmane Sonko. Yow yaay kan? Yow tu es kii laa wax. Yow njàpp, yow njàpp, njàpp bi tey naa fekk nga saytaane nga. Ñun bëgguñu nga bëgguñu de. Waxoon naa la ko sama vidéo bi ma la njëkkoon defal, dama ne ñun bëgguñu nga bëgguñu, intéressé wooñu, lijjantiwuñ la sax. Yow chaîne boobu nga nekk, bu dul woon ak Moustapha Mbaye ak Clédor mu fay ñëw, duñ ko seetaan. Man bu ma koy seetaan, les analyses pertinentes de Moustapha Mbaye moo tax ma koy seetaan. Yow, je me pose la question sax, yow ndax da nga jaar école journalisme? Tu es tellement nul, tu es limité, li ngay wax kenn xamu ko, kenn comprendre ko. Tu passes du coq à l'âne et en plus tu te perds dans tes idées, tu te perds dans tes développements. Yow mënuloo agencer loo xam ne amuloo cohérence, maanaam dans tes analyses, tu n'as pas de cohérence dans tes analyses. Kon yow du yow yaay wax Ousmane Sonko lu muy def ak lu mu dul def, c'est pas à toi de le dire. Dama ne Ousmane Sonko moo la gën, gën laa servir Sénégal. Njëriñ bi mu amal Sénégal, yow amaloo ko Sénégal. Da nga koo bañ, mais c'est ton droit le plus absolu, comme ñi ko bañ ñépp, c'est leur droit le plus absolu. Mais génne ŋaangal mu wat, dégg nga, loolu laa lay wax. Waaye di ngeen matadi.